محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة.
Yàlla alhamdulillah, man jox naa ko samay aajo. Xutbu jamono bu feeñ mooy faj samay aajo.
Waa Xelcom xéewal ci seen taxawaay ci biir askan bi ngir saafaraal leen lépp loo xam ne seen itte la ci seen wàllu wér-gi-yaram, tax na Xelcom xéewal ubbilaat leen place bu bees gannaaw bi seen adresse nekkee Mbàkke Bawal, tableau caabi. Place bu bees bi nag moo ngi nekkee ca Touba Mbàkke, Poulaye Baye Diop. Ngir yeneen i leeral, am nañ huile de baobab, am nañ fenugrec, am nañu itam grain bi, am nañ itam poudre bi ci yow mi ko itteewoo. Garab bi ndoxu siti yi nag am na ak hémorroïde. Ak Xelcom xéewal daal, fii la xéewal yi fekk baax. Man DJ Mbaye normal daal, Xelcom xéewal laay.
Mën nga ko woo ci 77 900 13 86, 77 900 13 86.
Nde dafa yaata manu gan onu doy ci ji jamono jamono.
Di seere ne amul benn buur bu ñuy jaamu te jaamoo nga di jur njariñ, ñàkk gaa jaamu yi di jur lor ku dul Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Ñoo ngi julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi seere ne mooy jaamu bi Yàlla tey ndawam, di royukaayu képp ku Yàlla namu ci moom texe. Ñu ñaanal suñu way dawlu yee ca barsax, Yàlla leen Yàlla yërëm te jégal leen. Di ñaanal sama bopp, di leen ñaanal Yàlla nañu Yàlla saxal ci ak jub ba faaw. Ginnaaw loolu, mbokk yi, maa ngi leen di dénk, ginnaaw bu ma dénkee sama bopp, ñu ragal Yàlla suñu Borom te fegal suñu bopp ak suñu njaboot sawara. Mbokk jullit yi, suñu waxtaanu tey mu ngi jëm ci li ñuy tuddee responsabilité boo xam ne Yàlla gàll na ko suñu loos, ñun doomu aadama yi. Mbokk yi, na ngeen xam ne àdduna bi ko suñu Borom sàkkee wàcc ñu fi ñun, kenn ku nekk ci ñun am na lu la Yàlla digal ci sa bopp ak ci sa diggam ak moom ak sa diggante ñi nga bokkal àdduna bi. Moo tax société boo dem, da nga fekk ay mbooloo yu wuute. Mbooloo yooyee ci ay askan lañu bàyyi ko. Askan woo gis mu di ko wax nag, ci kenn lañ bàyyi ko. Mu mel ne kon, mbokk yi, dund gi du mën a neex, duñ mën a am it ngërëmal Yàlla mi ñu sàkku ci kaw suuf, lu may kenn ku nekk ci ñun day taxaw taxawaay ba ko Yàlla digal ci boppam ak ci boroomam ak ci ay moroomam. Mu mel ne kon, mbokk yi, yëg responsabilité lu am solo la lool, ndax dana tax nit ki mën a bàyyi xel lan moo tax Yàlla sàkk ko. Bu ko xamee, dana yëg ne kon moom am na responsabilité bu rëy fa kanam Yàlla boroomam subhanahu wa taala. Loolu dana ko dimbale ci mu jéem a góorgóorlu ci diggam ak boroomam, ci wéetal ko te di ko jàmm. Dana tax mu jéem a sàmm mbooleem xaq yi nga xam ne daa dox diggam ak boroomam, wala mu dox diggam ak ay soxnaam wala ay doomam wala ay bokkam wala sax ñi bokkal àdduna. Mbokk yi, yëg boobu may waxtaane tey, te kenn ku nekk ci ñun ñi am ci wàll, nañ ko nafar tey. Nafar yi boo xam ne buñ jógee, kenn ku nekk ci ñun na laaj boppam: lii ñuy dund nii, lii ñuy dund man ak yéen, ci xol yi jeex, xol yi naqari, saa bu ne nga dégg loo xam ne sa xol day naqari lool, ci tooñ, ci jubadi, ci nafeq, ci mboolem jikko yoo xam ne lislaam li taxoon Yàlla andi ko mooy mu jëlee fi jikko yooyu. Ñu dem ba ñun jullit yi, saa bu loxo yëkkatee lu bon, ñun ñooy jiitu, sunu doom yi, sunu soxna yi, sunu rakk yi, suñu rakk yi. Li ñuy dund, mbokk yi, ndax xalaat nañ lan moo ko waral? Nañ nafaraat suñu bopp tey, nafarin boo xam ne kenn ku nekk ci ñun ñi Bul jàpp ne yow laay waxal, waaye nag kenn ku ne jàpp ne mbokkam man moom laay waxal, man it ma jàpp sama bopp lay waxal. Mbokk yi, nañu xam ne doom yi, alal yi, Yàlla ne na ngeen xam ne loola fitna la. Responsabilité. Te gis nga ab jullit, li war a gis ci moom mooy pas-pas bu sell. Li ñu daw ci àdduna, xale bu ne juneet ñu ne dem jàng, ñu dem jàng métier, mbaa ñu dem jàngale ko loo xam ne du ko xamal Yàlla, du ko xamal yonent bi, du dafa sax pas-pasam, bal dafa yàq. Ndax xale boobu su màggee mën naa andi waajuram la mu bëgg. Te mbokk yi, kamaa tadiinu tudaan, kenn ku ne la nga leb lañ lay fay. Gis nga képp ku sonn ci ay njabootam, bàyyi leen, jàngaloo leen diine, yaroo leen ci diine, bu ëllëgee da nga bëgg doom ji loolu topp te doo ko am. Sa xol dana tàng, di dëkk dina tàng, te yaa ko teg sa bopp. Ndax lan? Teel su la mënee nax daana la nax. Moroomam nekku fa, nga bàyyi ko saa bu ñëwee, ma nga ci biir jigéen ña, ma nga ànd ak sa doom ji jigéen, nga teg ci sa bët nga ci cell. Xale bi yor na portable am, ma ngay woote, ma ngay envoyé message, yow bàyyi nga jàkkaarloo, yaa ngi jàkkaarloo ne cell. Ah mbokk yi, loolu taxoon Yàlla jox suñu doom yi. Ñu dem ba suñu diine ji, mbokk yi, woyof toy. Ma ne yéen ñi ñëw ci jàkka yi, ñi ñëw ci jumaa yi, waaye mbokk yi, ndax kenn ku nekk ci ñun yëg nga li dal sa doom? Ndax mbokki jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn saxaaba ñëw na ne ko: sama doom ji de maa ko may lii, di ko seeral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko: mbaa lii nga jox jox ko sa doom yi ci des? Mu ne ko déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ragal leen Yàlla, dama am seeni doom. Ah mbokk yi, bàyyi am na responsabilité bu rëy, ndax kër bu nekk ragal naa ñun ñëpp kenn ku ne sa kër, sa ñeenti bor yaa ko moom. Li xew ci mbedd mi, koo gis mu yàqu ci mbedd mi, ci kër la bàyyi ko. Ndax jotut nag télé yi nga xam ne kenn ku nekk ci ñun day mel ne boo ko amul sax yow sa kër, yow seen kër, sa kër daa neexul. Xam ngeen télé yi li ñuy yàq suñu biir kër yi. Kenn ku ne écran bu gën a rëy, bàyyee say doom commande ba ñooy jël théâtre yoo xam ne mbëggeel bëgg naa la, ñooy jàngal suñu doom yi nan lañu war a bone. Mu ne xale bu jigéen bu am 10 at léegi man laa tere ni ñu bone lépp. Ñu ñëpp xam nañ. Waaw, ndax loolu ëllëg xale yooyu bu ëllëgee duñu lay ak ñoom, xale yi amuñu jëndee télé de. Te télé bu dee ba yàq rek bàyyi ko moo gën, ndax Yàlla digalu ne nañu wutal suñu doom. Te wallahi ginnaaw Yàlla maa ko bàyyi sama bàyyi, doonte xam naa ne alamu, waaye xam naa ne ñëw ko, te xam naa ne la ko naqari daa bëgg rek ëllëg ko ma xool xel même. Est-ce que loolu ñu koy def suñu doom, di ko di leen contrôler dañuy sol, say soxna, say doom ñëpp? Waaye bu dee boo wàccee yaa ngi tëdd sa néeg, lijjanti woo ko fanaan seet, ku tëdd seet, lijjanti woo ko ne ñuy seetaan, lijjanti woo ko ne ñuy xool, lijjanti woo yow daal. Ah, ëllëg da nga dee Yàlla sa borom subhanahu wa taala. Nañu ragal Yàlla suñu doom yi, mbokk yi. Allahumma la tad'a lana illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafayta, wala hajatan min hawaij dunya wal axira illa qadayta ya arhamar rahimin. Yaghfirullahu lana wa lakum wa lisa'iril muslimin.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi.